Asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi. Xam nga lu neex ci état bi léegi mooy ministre yi ak DC yi dañuy wujje. Dañuy wujje te lan la ñuy wujjee? Moom mooy maa la gën a bëgg Sénégal, maa la gën a bëgg Sénégal la ñuy wujjee. Xam nga nan lan daan wujjee bu njëkk? Maa la dàq sàcc, maa la dàq randal, maa la dàq def sale boulot, maa la dàq saaga opposition. Déedéet, léegi suñu DG yi ak suñu ministre yi dañuy wujje ci maa la gën a bëgg Sénégal, maa la dàq liggéey, maa la gën a jege askan wi. Loolu la ñuy wujjee léegi, te loolu sens la pour Sénégal. Moo tax état bi sens la pour Sénégal. Te lii DC Grand Théâtre bi def, loolu firndeel la ci muy DC Serigne Fall Gueye mu def lu am solo loo xamante si ni dañ ko war a xam, ñëpp dañ ko war a yëg, muy wàññi salaire am lu toll ci 16%. Même bu ci wàññi woon 1%, dañ ko war a jaajëfal, dañ ko war a wane pour que ñeneen ñi man ci roy, ñu xam ne mbir yi du ay privilège. Sénégal dafa war a toll foo xamante si ni ku nekk ci ñun dafa war a serrer les ceintures, comme ni ko le président Ousmane Sonko di waxee, pour demain. Ndax ku ci nekk li nga wàññi ci sa mbir, ci say privilège, li nga wàññi ci sa salaire, su ëllëgee mën nga dem bañ tegaat ko ci, parce que Sénégal mooy toll foofu, day neex. Kon DC Serigne Fall Gueye, amuñ sa fay, amuñ sa fay de, barke alxuraan. Jëf jii nga def jëfi patriote la, jëf jii nga def jëfi ku nekk ci projet bi la bëgg mu réussir, jëf jii nga def jëfi jàmbaar la, jëf jii nga def képp ku di patriote dala cee war a roy. Waaye dañu war a fexe ba ñuy laajte rupture yëg ko, ba ñuy laajte changement yëg ko, ba ñuy laajte projet yëg ko. Li nga def patriote pur et dur moo koy def. Soo nekkul patriote mënoo ko def, parce que mënoon nga falu ci Grand Théâtre, def sa ay lobby, yokk sa ay privilège, mais defoo ko. Wàññi salaire moom fa la wàññi privilège yam. Waaw, kon faw ñu jaajëfal la ci acte bii. Man ni ma koy waxee rek, ñun amuñu ministre, amuñu DC. Waaw, sama ministre bi ak sama DC bi, ñun amuñ loolu. Ñun Sonko rek, projet bi rek, Sénégal rek, ñett yii daal ci lañ nekk. Lii daal ku ñu gis nga tege ci, ñoo ngi sa ginnaaw. Moo tax jëf ji nga jëf dafa mel ne ñun nga ko jëfal. Jëf ji nga jëf dafa mel ne ñun nga ko jëfal. Moo tax dañ ne wujje baax na, waaye sooy wujje na nga wujje ci lu baax. Moo waral ni état bi di wujjee nekk wujjin wu baax. Waaye maa la gën a bëgg Sénégal, maa la dàq liggéey, maa la gën a mën a teel a xëy, maa la gën a mën a guddee wàcc. Loolu la DC ak ministre yi léegi di xëcc di wujjee. Mais bu njëkkoon naka lañ daan wujjee? Mooy maa la dàq sàcc, maa la dàq sale boulot, maa la dàq taxawaalu, maa la dàq yàq xaalis, maa la dàq wuti ay xale yu jigéen lu yéen leen ay appartement. Yooyu rek lañ daan wujjee. Mais fii ngeen ko teg daal di fi wujjee, sens la pour Sénégal. Waaw, le président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sens lan pour Sénégal. Kon monsieur le DG, ñu ngi lay remercier bu baax, ñu ngi lay sant bu wér. Man de bi ma ko yëgee dama bég, dama kontaan bu wér, xam ne am naa ndam. Mooy dama doon jaay projet bi di wax ne ay nit ñu baax a ci nekk. Dama doon jaay projet bi di wax ne ay nit yu bëgg réew mi ci nekk. Dama doon jaay projet bi di wax ne ñii ñoo mën a jëmale kanam Sénégal. Te loolu lañ gis ci yow. Gis nañ ni nga koy defee ci Grand Théâtre. Démb laa fa gëj ci benn journée buñ fa doon def ci daaray Kokki. Gis nañ sànce ya nga fay def, gis nañ taxawaay ba, waaye gis nañ ni ngay fexee ba nga xamante si ni Grand Théâtre mi ngi bokk léegi ci li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Bu njëkkoon benn parti bi nekk au pouvoir mooy mën a jot ci Grand Théâtre. Loolu jëlee nga ko fa, ñëpp ñi ngi mën a jot ci Grand Théâtre. Te loolu mooy liggéey bi. Moo waral ñu wax ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Maanaam dañ laa jox li nga man, muy culture bi nga man, te Grand Théâtre bokk ci culture. Loolu mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, te loolu la projet bi jaayoon. Moo tax DG ñi ngi lay remercier bu baax, di la sant, di la gërëm ci acte bi. Barke alxuraan,